Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñ borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ñaan mu boole ñu taxawu, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira, di ñaan mu defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Ñu ngi nuyu soppee Almisbaax yépp, di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ñu ànd ak ñun jotaay bi. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu yokku leen a tawféexal, ñaan ko mu yokk ñoo defal sutura. Di nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi, di siyaare bu baax kilifa yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel jotaay bi, di ko wétli ko. Léeg-léeg mu nekk jotaayub jàng, léeg-léeg mu nekk jotaayub nafar, léeg-léeg mu nekk jotaayub fàttalente. Yal nañ ci bokk jariñu, yal nañ ci bokk jariñu, yal nañ yàlla musal ci jafe-jafe àdduna ak pexem seytaane. Ñi ngi ci weer woo xam ne léeg-léeg buñ ñëwee ba ca njeexital la weeru xumb lay doon. Xam naa suñu mbir ginnaaw da ciy dox, ñu ci fayeeku bu weer dee, ñiy jël conseil di ci natt seen jëlinu conseil. Maa ngi wax ci doxalinu jant beeg ni weer wi tëdde ak at mi. Buñ ca àggee it wàññi 12 weer muy at mu jeex. Ab jullit moom feet ci njeexitalub at li ko ci lislaam sant bariwut. Amaa jëmmi rek évaluer ak dundam ba noppi ñaan boroomam may ko mu dund ba fekkewaat ko, tam jéem a réccu dab dabaatal yam waroon def te defu ko. Waaye loolu li mu yaatu yaatu, lépp luy tudd ak feet wala loo xamante ne day laal ak jaamu yàlla, yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo jàngale ba noppi lislaam daf cee fiir trop. Boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi julli di door a wàcc, buñ masaan di julli di dañuy jublu baytul maqdis. Waaye ab diir mu mel ne li muy def daa nuroo ak li yahuud yi di def. Borom bi subhaanahu wa taala soppil ko xibla gi ne ko del jublu kaaba ga, del jublu masjidil xaram. Bis yi nga xamante ne moom la fi fekkoon ña nekkoon ca yeneen diine ya daan ko bàyyi xel, muy bisu samedi ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci diine yonent yàlla Isa, bisu dimanche ci ñi nekk ci diine yonent yàlla Muusa. Borom bi subhaanahu wa taala jagleel ko bisu ajjuma ngir ñi nekk ci diine yonent yàlla Muhammad. Bim ñëwee ci wàllu feet yi itam, ñu indi li nga xamante ne mooy koor wala boo kori ak li nga xam ne mooy tabaski, nekk ñaari feeti jullit yoo xam ne dañ koo yoonal. Bi ñaar yooyu jàllee, ñu dem ba war a xam ne tënk am at mënta ñàkk, ndax booy bind ab leetar di nga ko date, bu sa doom juddoo nga mën koo déclarer, Li nga def tey nga mën a layal ne at sàngam nga ko defoon. Ci jamonoy Seydina Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu dañoo tànn gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko ci note, ndax wuute googu. Noonu nag la lislaam bëgg jullit bi bañ a am benn complexe ak fam nekk, lu mu fa wéet wéet ak lu fa feetam gën a géey géey, leneen li ci des te yoonam nekku ci, mu xam ne la ca yoonam nekku ci jaamu yàlla ak xumbaay ak mumbaay lépp lislaam santu ko ko. Loolu lu mat a bàyyi xel la, te itam des na ci ñëwaat ndax mi ngi ci suñ kanam. Ab jullit nag bu demee ba li ko lislaamam sant ak li tax mu doonub jullit complexe na ko waxtaane, ba jàpp na ne bu ko waxee ñu ne am na ku muy heurté, bu boobaa na seetaat boppam, ndax mënees na koo wax, mënees na koo dund, waaye nag yañ war a maslaxa yépp ñu maslaa ko. Am na yoo xamante ne ni du masla, waaye daanaka bàyyi sa programme la ak waye di ak ñàkk xam. Te buñ ko bàyyee noonu muy wéy, dana dem ba xam naa ëppi loxo sax mënatu fee weesu, ndax bis yi nga xamante ne du feeti jullit moom, jullit yee ko xumbal, jullit yee ko xumbal, maanaam li ca am lépp ñoo ko def. Ña nga xamante ne sax ñoom dañ koo jàpp boole ko ci seen yëf, la ca nekk seeni farata, loolu la ñuy def te génn ci, waaye duñ ca defu yàq, duñ ca def sax loo xamante ne nii nitoo diku na. Ñun kay ñoo cay dugg, ñun dem ca ba jeex tàkk rek. Kenn mës a gis loolu di ko waajal. Nga gis jullit boo xamante ne mën na di ko ndokkeel moroomam, mën na caa soppi ay yëfam. Te li fi jaar ci ay bis yoo xam ne lislaam da ko caa waxoon mu bàyyi ci xel, mu waroon caa bàyyi xel, bàyyiwu ca xel ba mu jàll, waaye bii moom da ci bàyyi xel lool. Léeg-léeg mu nekk ci couple yi, léeg-léeg mu nekk ci barabu liggéeyukaay yi, ab entreprise boo xam ne ay jullite ko moom, waaye pare nañ pour taal ay làmp mu leer nañ, pare nañ pour samp ay fleur, pare nañ pour teg lu gudd lu amub sikkim, yooyu yëpp pare nañ pour def ko. Waaye lañ ci jublu nee nañ at mi mooy jeex, waaye nag nii lañ koy jeexale. Bari na fi yu fi jaar ci feeti lislaam yoo xam ne wayjur wu ko man waroon na ko markeel doomam ba mu yëg ko, bu ko doom ji laajee lan mooy lii, mu leeralal ko ko. Yii nag li ci mënta ñàkk ci yëfi doomu aadama nga xamante ne wax naa ko léegi, 12 weer yee jeex, nga war a évaluer sa dund, évaluer sa liggéey, xayma ko, lijjanti sa digganteeg sa ñi nga doon jëflanteel, ndax mbirum àdduna la muñ tërale noonu te mën a goo cee mucc, ndax ni suñuy état bindoo. Bu boobaa nga def loolu ni mu waree te génn ci. Ala kulli xaal, lu mat a bàyyi xel la, ab jullit na xam fi muy yem ci li nga xamante ne du yëfi jullit, na xam fu nga xam ne fi lay yem ci li nga xam ne daa laal pas-pas. Am na loo xam ne doomu aadama yépp a ko bokk, nit ñëpp a ko bokk, yëfi nit rek la. Waaye am na loo xamante ne nag aw nit a koy def, waaye daa laal ay pas-pas. Bu boobaa lépp loo xamante ne daa laal sa pas-pas te mooy ngëm-ngëm bi nga gëm, rawatina ab jullit, na ci fiir, na fiir ci ak ngëmam, ñi bañ koo gëmloo tolérance ak yaatu dënn ba tax mu mën a teg lim gëm, sol meneen mbubb ngir jàpp ne loolu mooy maslaha. Na sol mbubbum lim gëm te xam ne bu ko solee ni mu ko war a sole te di ko dund ni mu ko war a dunde, moom moomu du déranger kenn. Leneen lu dul lool nag déranger dong lay def. Yal nañu yàlla musal ci bokk ci jullit ñi nga xamante ne dañuy doye di, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ay wax jëmale ko ci jullit yi ak mujjug jamonoog ni ñi mel. Saxaaba yi ne ko xanaa kon dañuy néew mooy tax ñu mel noonu? Mu ne déedéet, duñ néew sax, waaye feebar doye di moo leen di dal, mooy ëpp fi ba noppi waaye mel ne kenn nga fi, ak doye di képp la. Waaw, ëpp fi ba noppi mel ne kenn nga fi. Beneen bi ci des nag mel ne ku amul programme, nga xam ne yow sa programme àdduna bépp ci feet nga ko def. Man loolu léeg-léeg ni ma yéeme sax dafa ëpp. Ñun suñ dund gi yëpp feetu nañ ko rek. Fi mu ne bu ñu luñ noppi rek dem ca la ca des, day mujj sax dañuy créer suñu bopp feet semaine bu jot ak feet. Buñ demee ba dara xewut ñu créer ab anniversaire. Buñ noppee ci anniversaire day mel ne dañoo tëlee toog, daal di créer ab tour de famille bu xumb, donte tour de famille am na njariñ yu ci nekk, waaye daal di koy tudde ak feet gu xumb. Buñ ca noppee sax maanaam lu ne rek, lu ne moom daal kenn xamut li ñu wokk lan la. Nga xam ne li ngay liggéey lépp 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 ci ay cérémonie nga koy jeexal. Ba noppi nag boo ñëwee toog nag tëdd tegale say tànk nag di wax nag waxi waxi bëgg a avancer, bëgg a jëm ca kanam. Te yow sa capital bi bis bu yàlla sàkk nga noos ba laal ko. Waaw, dugal te loolu yëpp fa muy dugg dara du ci nekk farata. Loolu mat naa bàyyi xel mbokk yi. Day jot nag bu boobaa ñu waxtaane waat suñ bopp. Bu fekkee am nañ ay njiit ci wàllu Doxalinu àdduna, ñu fexe ñoo dimbali ci ñu am ak matuk yeewu ba nga xamante ne danañ xam fañ jëm ci orientation yi ñuy orienté. Waaye buñ xoolee suñu njiiti politique yi ak seen doxalin ak ñi nga xamante ne nii ñooñu war a jëmee ca kanam, day mel ne askan wuy fo lañ bëgg ñoom. Ñoom bëgguñu askan wu yeewu, ndax dañoo jàpp ne buñ yeewoo jaaxal leen, buñ yeewoo rek jaaxal leen. Moo tax nañ tëddi nelaw, nelaw yi mooy fomi ak nekk ci loo xamante ne nii solo si bëriwut, solo si bëriwut, ay détails lay doon yoo xamante ne amalu leen njariñ. Ñoom nag ñu mën di tibbu ak a defi yëf, te loolu yeewoon leen bañ yeewu, ñu ànd ñoom ñëpp nekk ci farata ji, nekk ci li mënta ñàkk muy l'essentiel. Loolu daa bokk ci liy yóbbu am réew ca kanam. Réew ya développé, loolu bokk na ci fiñ jaar. Yal nañu ci Yàlla boole. Nit moom bu niteetut, nekk nitam gi jëriñatu ko dara, ndax mooy borom suuf si te moo ko war a dundal te moo ko war a taxawe. Te li tax suuf si dund ak taxawaay boobu, bu ngëm-ngëm yi jàllee, yëfi nit rek la ak jom. Moo tax boo demee ci ña bàyyi xel loola, mbir mooma doon mbir moo xam ne mbir mu am solo la. Agsi woon naa ci bindu waxtaanu démb bi bi may wax ataamulu fi axwaalil umami saabiq, maanaam def ay xalaat, ay settantal, ay méditation ci mbiri xeet yi nga xam ne ñoo fi jaaroon, mbiri xeet yi nga xam ne ñoo fi jaaroon. Borom bi subxanahu wa taala nee na bu ma sañoon ngeen xool ñi fi jaaroon, ngeen xoolaat démb. Xoolaat démb boo demee ba ca kaw a kaw baax na, waaye yow mi dund rek sa démb rek boo ko xoolee mu am lum la war a jàngal. Léeg-léeg ñun ñu naan sunuy maam, sunuy maam, léeg-léeg buñ la ko nettalee taxawaay yi nga xam ne moom lañ amoon, am ca yu baax yu am solo, waaye am ci am nag doxalin yoo xam ne daa mel ne nii ñuy dund rek ñun, nga xam ne àdduna nga lay raw bu yàgg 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 te yëgoo ko. Ñi nga xam ne dañuy tukki, léeg-léeg nga dem ci am réew, boo demee woon réew mu mel ne Amérique, mën ngaa gis yoon yoo xam ne da lay yéem, maanaam ay xeeti pont yoo xamante ne yéeme ga day ëpp ba nëgëni, maanaam ci diggante bu sori tiim am ndox, waaye ñu wutal ko yoon yu yaatu yoo xamante ne oto da ciy jaar, ay tànk di ci jaar, saxaar di ci jaar. Boo nee li yan at la woon, ñu ne la ay 1800 nangam la woon, 1800 nangam la woon. Nga natt diggante ba loola di am ñun fi nekkoon, nga dellusiwaat ci suñu histoire ak suñu taarix, gis ne booba li xew sax daa mel ne yëguñ ko, maanaam fiñ toll ci ak yeewute ñun, maanaam yeewute gu xaw a tënku la ci doxalinu àdduna ak développement. Waaye nag amoon nañu ay jikko yu baax yoo xam ne jikko yu baax yooyu sax buñ ko yaataloon mu am lum ñu jural. Ña nga xam ne ñoom ñoo xam fañ jëm, dañ doon ñëw di root ci ñun di yóbbu ca ñoom, dañ doon ñëw di root ci ñun di yóbbu ca ñoom, di ko suuxate seeni garab. Ñun nag ñu gëmloo ñu ne li ngeen yor moom yéen mënu leen dem, yéen mënu leen a dem, toog leen rek di dem di dem di dem di dem ba fii ñu toll nii noonu la mel. Daanaka da ngay gis population boo xam ne da ngay xalaat ne ñii moom seenu ñëw àdduna daanaka dañoo seetaan si, waaye def si wuñ fi dara lu dul seetaan si rek àdduna ba faatu rek. Te loolu képp kuy dund war nga koo bañ. Yow muy déglu jotaay bi ak man miy wax, kenn ku ne ci ñun gannaaw dafa ñëw te day faatu, faatu moom wóor nañu ne danañ ko def. Gaaw ak yéex a ci am rek, waaye day am, ndax ñi ngi lay tàgge aw nit saa su nekk di la net lay histoire ñu fi nekkoon, nekk fi ni nga fi nekke woon, wala ñu gënoon laa am taxawaay, waaye ñëpp a dem. Kon sab àpp rek ngay xaar. Boo doxee ba àgg ci itam mënta delluwaat ginnaaw benn minute, da ngay faatu. Problème bi kay mooy loo fi def fii ngay faatu, yow loo fi nar a nekke, loo fi nar a nekke fii ngay faatu, ndax da nga fiy nekk rek ba dem rek naaw ci ngelaw li mu jeex tàkk, furaas daldi xëddeen. Wala nag da ngay doon koo xam ne da nga taxawal dara. Waaw, da nga taxawal, da nga marqué sa bopp ci àdduna, waaye da nga taxawal dara fa nga jëm ëllëg yowmal xiyam, ndax àdduna yàqu na ba noppi, ndax foo escale la. Waaye buñ sañoon nga kër kër yi fi ba njëg ne yaa ngi fi, buñ sañoon nga kër kër yi fi ba njëg ne yaa ngi fi. Moo tax borom bi ne xool leen, naan settantal leen, bàyyi leen xel. Bu waxee ba daaneel daan ne loolu day ay màndarga la ñeel ñi nga xamante ne ñoo gëm. Yàlla nee na awalam yasiiru fil ardi fa yanzuru kayfa kaana aaqibatu alladina min qablihim kaanu ashaddu minhum quwwatan wa atharu al arda wa amaruha akthara mimma amaruha Wa jaa'athum rusuluhum bil bayyinaati fama kaana allahu li yazlimahum walakin kaanu anfusahum yazlimun. Borom bi nee na tukki leen, voyage am na njariñ, waaye xool leen tukki bi mën naa doon nga jël oto dem, dafa am lu muy def ci yow, wala avion, wala nga jël saxaar. Tukki bi mën naa doon nga tukki ci sam xel, ci xalaat li nga jot a xam nga settantal ko. Mën naa doon ci documentation bi nga xamante ne moom ngay def, njàngat mi nga xam ne moom nga ciy am. Waaye yàlla bi mu ne tukki leen, dane xool leen, dox leen ci suuf si, ngeen xool mujjantalug ñi leen jiitu woon, ngeen xool fiñ mujj, ngeen xool fiñ mujj. Léeg-léeg nga jaar ci dëkk, ñun la dëkk bi di wa ko sañcoon, anamu mi ngi ci biir suuf, ñu naan la at sàngam la ko sañcoon, nett li la ay jaar-jaaram nga yéemu. Waaye bi nga yéemoo ba noppi loo ci jànge, loo ci jànge? Yàlla nee na ña fi nekkoon bu njëkk te jiitu leen fi ci seeni maamaati maamaat, xeet ya nga xam ne ñoo fi nekkoon, bi muy wax li yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo fi nekk, yàlla di joxoon ña ca gannaaw yonent bi, nee na ñoom ñoo leen ëppoon kàttan. Waaw, ñoo leen ëppoon kàttan. Maanaam li loo jàpp ne yow ni nga mel ba war a yab yàlla rek, wala nga jàpp ne da nga fiy sax, ñoom amoon nañ kàttan gu ëpp loolu, kàttan gu ëpp loolu. Kaanu asadda minhum xuwa. Xuwa bu ko borom bi waxee, alxuraan wax ko, ku ne xam na ne baat bu yaatu la, baat bu yaatu la te bari lu muy tekki, baat bu yaatu la te bari lu muy tekki. Bu dee ci politique dafa am lu fa xuwa di tekki, bu dee ci dundinu àdduna ak doxalin wi dafa am lu fa xuwa di tekki. Ndax koo xamante ne dañ koy tànn, dafa waxoon ne day doon koo xam ne day am bastatan, waaye bastatan mooy doon xuwa, xuwatan fil ilmi wal jismi, doon koo xamante ne am na xam-xam waaye am na kàttan. Kookoo war a jiite, xam na fa muy jëme nit ñi, waaye am na kàttanu dox ànd ak ñoom dem fa. Bu fekkee ci doxalinu settantal ak xool ni àdduna meloon, yàlla yàgg naa indi ay jàmbaar ci àdduna. Boo xoolee rek saa su nekk ñun ndaw ñi nga xam ne léegi ñu bari ci ñun dañoo yaafuus, dañuy nettali ay mag ñoo xam ne buñ daaneelee rek dañ naan mag ña kenn du ñoom, mag ña kenn du ñoom. Te xamoo ne mag ñooñu nga naan kenn du ñoom, am na mag ñu leen doon nettali ñoo xam ne buñ ñëwoon kenn du ñoom te faste seeni loxo, ñoom kenn du leen tudd, ndax yëf yi tàmbaleewut ci ñoom. Waaye la leen inspiré ba tax ñu gëm ne ñoom dañoo war a taxawal dara, dañoo war a doon ñu nekk loola, ba léegi nit da ko war a seetantal, mu am lu mu def ci moom, bu ko defee mu yokk ko jom. Boo melut ne ñoom, ndax mayu borom bi subxanahu wa taala ak ay jagleem yu muy def ci doomu aadama yeeg tànneefam yi, nga góorgóorlu kon baraw ñi nga xam ne royuñu leen, royuñu leen. Sëriñ Saalihu loolu la daan wax, loolu la daan wax. Ku baax, waaye ku xamoon ni muy motiver doomu aadama ci fànn googu, ci fànnu góorgóorlu, ci nangoo liggéey, ci fànnu mën a taxawal dara, waaye moom ci boppam mu nekk ca, moom ci boppam mu nekk ca ñemeeg ndànd foy foy ci man koo sanc, waaye nag ci am yitte, ci am yitte. Ku ñu yar dañoo war a def ci yow yitte, ku ñu yar dañoo war a def ci yow yitte. Léeg-léeg nga ne ci barabu liggéeyukaay di liggéey, waaye amoo yitte, amoo yitte. Damay faral di wax léeg-léeg ñenn ñi may waxal ci wàllu soññee ne leen daa mel ne teel a xëy daa bokk ci tawféex, waaye daa bokk ci siiñu jàmbaar yi. Jàmbaar juy naajee xëy moom ñi ma ci xam bariwut. Koo xamante ne jàmbaar nga, waaye da ngay nelaw di wëlbatiku, di nelaw di battarñiku ba jant bi tàng jër nga door a jóg. Ah, bariwut de. Bu dee ci mbirum àdduna bariwut itam ci diggante nit ki ak boroomam, daanaka amu ci. Bu dee jàmbaar yi ci jaamu yàlla, aji teel a ubbi la ñu doon nekk ci. Bu dee jàmbaar yi ci wàllu liggéey, da nga dem ci barabu liggéeyukaay yi, rawatina secteur privé bi, ndax ñooñu moom ay liggéeykat yu baree baree fay nekk yu jàmbaare, nañ ma baal nag. Bu dee li ñëpp bokk, léeg-léeg nit ñi dañuy jàpp ne ñëpp ko bokk, kenn ku nekk rek daa am noo cay demee ak sa sago, waaye kenn du ca xartànku tubayam bam ne laaj. Boo ko ca defee sax ña nga nekkal sikkal la. Waaye secteur privé bi bari na ay entreprise yoo xam ne boo demee da ngay fekk ñi ko jiite ñooy njëkk a xëy. Ñi liggéeykat yi bu ñu xëy ci fa lañ leen di fekk, wala bu ñu xëyut ñëw foofa it ñoo njëkk a xëy ña fay liggéey si moom. Ñoom moom xëy nañ ca ba xëy jotee nekk ci ay yitte ju baree bari. Waaye nag ñi nga xamante ne ni moom dañoo fas yéene yaafuus, day mel ne foofu la yëf yi di tàmbulee, ndax bakkan lay not, te feeg reyoo sa bakkan bi ba mu dee mënoo àgg fa nga jëm. Yàlla nee na ñi leen jiitu woon ñoo leen ëpp kàttan, ñoo leen ëpp kàttan.
Def ay jeexital ci suuf si, waaye dund fi dund gu gën a bari seen dund gi. Waaw, waaye nag borom bi subxanahu wa taala nee na lu fi dal waay moo ko teg boppam. Waaw, yàlla nee na bu leen ma tooñ, bu leen ma tooñ, yéen a ngi naan maa ko dogal, maa ko dogal. Li fi dal nit rek nit a ko teg boppam. Waaw, ku fi daru di jooy bay màtt say loxo, yàlla nee na du man, yow a de, yow a de, du man. Waaw, fii ngeen ma ko nar a jiiñ nag, ndax bëgg a daw seeni responsabilité. Ñun dañuy daw suñu responsabilité, léeg-léeg duñ ko nangoo, duñ ci nangoo dut baaraam, duñ ci nangoo dut baaraam. Gëm yàlla gi baax na, waaye léeg-léeg nag am na yu baree bare yu ñuy dal yoo xam ne borom bi subxanahu wa taala nee na ñu na, te nag dëgg dëgg bu ñu xoolee xam ne ñu na. Waaw, léeg-léeg nit di yorub liggéeyam di fo, di fo. Waaw, nekk commerçant, nañ ma baal, waaye day fo. Moom li muy noose di ko ndékkee ka añee moo ëpp bénéfice li muy jaay ci bis bi. Ba xëy suba ne këlëb dese ay xottam, ñi ne ko yàllaa ko dogal. Yow de cata la jàpp, moom cata ko jàpp wala moom ci boppam moo fo, loolu mooy cat. Waaye gannaaw nag fa suñu yéenee cité responsabilité yi ngir waa ji defaruwaat, dañuy wax ne yàllaa ko dogal, yàllaa ko dogal. Waaw, moom kay da ngay gëm yàlla. Bu ko defee nga yor kurus gu gudd toog di laaj turu yàlla wuy tax nga amaat xaalis, te fekk yow buntub liggéey ba ubbeeku woon na, yaa ko tëj ci ay caaxaan. Gis koo xam ne bi mu tollee ci jàng, moroom ya di teel a xëy jàngi, moom mën naa nekk di nelaw, mën naa nekk ca école ba di taxawaalu, ñu di ko gis. Ay waajuram mën nañ koo gis mu ne ci càggante, ne ca carte ga, ne ca télé ba, ne ca internet ba. Ba def examen jot mu def ko amut, ñu ne ko yàllaa ko dogal. Yàlla nee na yéen a may tooñ nag, yéen a may tooñ di. Man kay li ma dogal mooy koo xamante ne dangaa toll ci jàng, góorgóorlu jàng, jaar fa nga war a jaar, man na maa dogal ne te dogal naa ne daga ca am ndam. Li ma dogal mooy koo xamante ne dangaa def nangam ak i nangam, maanaam dangaa yor yëf war koo liggéeyee, dem jaay ko ba mu jeex tàkk. Li ma dogal mooy nga ñàkk a yor dara. Léegi nag dogalu borom bi subxanahu wa taala moom am na, waaye cité responsabilité itam am na. Yàlla nee na nag am na ci yoo xam ne du man. Fa maa kaana allahu li yadlimahum walakin kaanu anfusahum yaslimuun. Yàlla nee na man du ma tooñ. Waaw, lu ngeen di jàppee ak tooñ rek bu leen ne maa ko dogal, xool leen injustice moom yàlla nee na du ma ko def. Xakim la nag, xakim la. Ñëw ci kër gi fekk borom kër gi ñu ne faatu na, nañ ma baal. Mu bàyyi soxna yu ndaw, bàyyi njaboot, bàyyi nangam, mu metti lool, ñu ne yàllaa ko dogal. Aha kay, moo ko dogal, yàllaa ko dogal de, ndax loolu ci coobareem la nekk. Kii ab àppam daa matal dem. Yow nag li nga gis ba jàpp ne injustice la ak ñàkk a maandu la, mooy waa ji fi mu toll, njabootam gi ku leen di yor. Ay waay, doom yu ndaw la fa bàyyi. Ay waay, moom de liggéeyam ba cey soxna si maa ko yërëm. Loolu sa njàngatum doomu aadama la aayut, sa njàngatum doomu aadama la aayut, ndax li xew dafa diis. Waaye nag borom bi moom xakim la, bi mu nee aziz la, te mooy ku am sañ-sañ. Yàlla moom ku am sañ-sañ la, sañ naa def lu nekk, waaye nag xakim la. Boo gisee doomu aadama buñ ko falee léeg-léeg mu bari ay benke ñenke, bu amul tawféex ca ñam jiite, dañ koy jox pouvoir yépp. Waaye nag buñ ko joxee ay ndoom doole ba mu sañ a def sañ a dindi, borom bi subxanahu wa taala da koy defal tawféexi. Yàlla na ko defal tawféexi mu doon xakim, ba xam leen lu ne niñ ko war a defee ak def ga la muy jur, ba noppi man caarax yërmande. Loolu ci xikma yi yàlla defal doomu aadama lay doon. Waaw, xikma yi muy defal doomu aadama lay doon, yutil xikmata man yasha. Waaye nag jox la pouvoir yépp nga sañ a nommer, sañ a dàq. Yow daal sa big bi foo ko rëdd ci këyit am ñu bég, am ñu jooy. Waaye nag bu amut xikma, maanaam ab noggutukat lay doon. Yàlla nag nee na lii nuru noggatu tama koy teg nit ñi, jubluwuma ko ci, waaye xakim la. Léeg-léeg loolu xale yi naan suba ngay comprendre, waaye yàlla def moom léeg-léeg mu metti ci yow lool, waaye bàyyee ko yépp ëllëg ngay comprendre. Li bon kay mooy faste say loxo ba noppi jiiñ borom bi subhanahu wa taala yi xew. Loolu moom ñàkke war ma sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala la, ak ñàkki teggin sa digganteeg moom. Moo tax mu ne xool leen, xool leen, settantal leen, bu leen tàyyel, ngeen xool ña fi jiitu woon fa ma jaar ak ñoom. Li ngeen ciy jànge da caa bokk, ngeen moytu ko, waaye itam mu dimbali leen ba ngeen am jom. Yal nañu ko yàlla boole defal. Ñoo ngi leen di baalu àq baax a baax, di ñaan borom bi subxanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan ko mu nangul ñu sunu jaamu yépp te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Di leen jaajëfal baax, di jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, Moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi.